Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen a ngi seen émission li ci net bi. Comme niñ koy faral di defee, dama ciy ànd ak Balla tey. Balla moom du ma leen ko présenté ndax war ngeen koo mis. Balla, ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf maman, ñu ngi lay fay di la nuyu, di nuyu comme ni ma ko faral di waxee chaque fois mbokki internet yi, téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy topp ñun waa Fekh TV, ñu ngi leen di nuyu. Maman, noo def?
Dañuy wax maa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu baax. Dañuy jàll ci information yi. Bi ci gën a fës bokk na ci Diary Sow mi nga xamante ne ni dafa réeroon depuis le 4 janvier. Moomee dafa envoyé woon message adressé ki nga xamante ne mooy parrain Serigne Mbaye Thiam pour wax ko ne ko moom mi ngi ci jàmm, mi ngi sant Yàlla, maanaam kenn jàpp ko, kenn defu ko dara, moo demaloon boppam. Tey jii nag ñu xëy bis gis ne ci Sénégal dañoo woy xëy jox ñu information que ne Diary Sow feeñ na, maanaam retrouvé nañ ko. Mais nag kenn retrouvé ko France, Belgique nañ ko fekk, plus précisément ci Bruxelles. Instant yi ñuy wax ni parrain Serigne Mbaye Thiam ànd na ak moom dellu France. Gars yi nekkoon ci naqar ak tiis di ko wër boobu ba tey. Tey ñu xëy ñu ne Diary feeñ na te dara jotu ko, mi ngi ci jàmm. Yow lan nga ko gisee, Balla?
Maman, loolu moom yaakaar naa ni du ma ci mën a wax wax ju bari quoi, parce que ñun sénégalais dafa am nu ñu baaxoo noo xam ne mel nañ ko ba pare te dara du ko dindi. Mooy bu ñu nekkee ak yow wala ñuy ànd ak yow wala ñu bokk ak yow wala ñu xam ni rek yow sénégalais nga, foo mënti nekk ak loo mënti am ak noo mënti def, boo amee naqar ñu naqare la, maanaam dañuy naqari.
Dëgg la.
Soo nekkee ci tolof tolof ñu am tamit jànk, nan laa la ko mën a tuddee, ñu xaw a jaaxle tuuti. Soo nekkee ci ay mbir yu yéeme daal, ñun dañuy da ngay gis ni population bi da ngay xool xam ni ñi yow lañ àndal. Bon, Diary Sow, xaw ma ci lu mu nekkoon.
Dëgg la.
Xaw ma fu mu nekkoon. Sagam force de l'ordre ba nekk ca tugal ñoo jékki-jékki bàyyi yóbbu ko liste jaune. Ça veut dire que jàpp naa ni ci jàmmam la nekkoon.
Dëgg la.
Ci li ma jàpp. Jàpp naa ni fépp fu mu nekkoon moom Moo fa bàyyi woon boppam.
moo fa bawoon boppam. Dëgg la.
Waaw, Diary Sow, bon, peut-être xaw ma lu xew, mais bu fekkoon tey mi ngi xalaat ni population sénégalaise bi tiitee, ni population bi mel, ni population bi chaque jour Diary Sow, Diary Sow, ñëpp di wax, ñëpp di ko lijjanti, ñëpp di ko ñaanal, ñëpp am, ñëpp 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 sonn.
ñëpp di seet, Dëgg la.
Bon, yaakaar naa ni y a des choses yoo xam ni pour man bala nga ko def war nga ko xoolaat. Bon, juste nag mënuma ko blâmer parce que xaw ma lu ko waral. Nee naa la xaw ma lu ko waral ndax du ma xuus ci biir, xaw ma lu ko waral. Waaye comme nag Yàlla def na feeñ na, ah, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Nañu toog déglu, ñu xool lan moo waraloon loolu mu def ak fu mu ko teg. Ah, Yàlla baax na.
Comme ni ko waxee rek, comme que feeñ na, amaana dinañ indi ay leeral luy wane lan moo taxoon mu dem, ndax lu mu ci mënta doon ñëpp tiitoon na, ñëpp amoon nañ njàqare, ndax comme ni ko waxee, Sénégal loolu la xam, dañoo bàkkee maanaam solidarité. Balla, buñ jógee ci loolu ñu jàll ci coow Ndiolé Tall bi nga xamante ne nii fi mu nekk nii moo nekk buzz. Ndiolé, ku ne xam ne ni temps yi passé dafa àndoon ak Mo Gates ak ñoom Awa Balde, demoon fi nga xamante ne mooy États-Unis, dafa def tournée. Ci kaw loolu, ba tournée bi jeexee, ñëpp ñibbisi, moom dafa continuer ak ñoom, maanaam dafa continuer ak ñoom di wuraat biir États-Unis. Ba mu ñibbisee, ñu teg ci ay fan, ba keroog Adamo ki nga xamante ne ni TikTok la nekk di def ay vidéo daa génn di wax Ndiolé Tall, maanaam di ko accuser que ne Ndiolé Tall dem tëdd ak ki nga xamante mooy Sankara Mbaye ca États-Unis. Te Ndiolé ku ne xam ne am na jëkkër te am na tamit ay doom. Ba loolu amee, Ndiolé woo ki nga xamante ne mooy Adamo, naqarlu ko, jooy fa, ndax ni nga ko xamee, ndax Adamo moom moo génn waxaat vidéo bu mu dugaloon, da koo génne dugalaat beneen vidéo di baalu Ndiolé Tall ndax li mu ko waxal, parce que Ndiolé da ko woo di jooy que ne moom mosul def loolu, fa mu nekkoon liggéey moom fa yóbbu woon, ba liggéey ba jeexee ñibbisi na. Ndiolé ci Adamo daal di baalu àq ne Ndiolé Tall moom li mu wax ki nga xamante ne ni mooy Babacar Diaspora, ñoom la àndaloon ca États-Unis, ba moom moo ko wax ne ko Ndiolé da dem tëdd ak Sankara Mbaye. Nan nga gisee loolu?
Ndiolé Tall, Sankara Mbaye, Adamo.
Babacar Diaspora.
Babacar Diaspora. Mama, ni ma la ko faral di waxee rek, ñun nekkuñu fi di may buzz koo xam ne nii, bon, je ne comprends même pas. Xëy na peut-être ñoom am nañ buzz, ndax lu ñuy wax gars yi nekk ci di ci wax yi ceci cela, d'accord. Ndiolé ci moom laay tàmbalee. Moom Liggéeykat la.
Dëgg la.
Liggéey moo ko yóbbu woon États-Unis, liggéey moo taxoon mu dem ci Mo Gates, du noonu nga ko waxee?
Dëgg la.
Mo Gates day liggéey foofu, xëy na peut-être moom tamit ñoom ñëpp liggéey leen fa boole. Mais Adamo tey bu fekkee dafa am fu mu nekk di génne ay source jàmbur di ko définir nu mu ko neexee, ba tax yow amoo tegoo sa tànk ci lu la leer, ba tax ci saa si nga defaat vidéo nii da ngay génnewaat, da ngay baalu parce que moom woo na la, expliqué na la.
Dangay baalu àq.
Non, loolu du yoon, loolu deful yoon. Nit ki li ngay wax source boo war a téye la, lu war a leer nañ ci, rawatina koo xam ni nee nga dafa am jëkkër, am ay doomam, yor njabootam, dem di liggéey, nga bëgg a tëb tëb accuser ko ci noo xam ne bul comprendre.
Am ay doom, am njaboot.
Est-ce que ni mu ko accuser ni ko dégg ñëpp, bi mu tudd génnaatee di ko démentir wala muy génnaat di ko corriger, est-ce que ñooñu déggaat nañ ko?
Dëgg gëm nañ.
Est-ce que fi mu jaar yëpp ñooñu dégg ko ba am fu ñu tegoon Ndiolé tey ñu ne waaye kon Ndiolé nii la mel nangam nangam, parce que image dafa doy waar.
Te moom seetalu ko sax de, juste que def ne ni mu ko defee waru ko woon defee, ndax bu dee dëgg la wala du dëgg waru woon génn wax ko. Seetalul Ndiolé de, ñëwul Ndiolé defu ko, def ne bu dee am na wala amul moom waru woon génn wax ko ci kaw, ci loolu la baalu Ndiolé daal, maanaam ba tey seetalul Ndiolé.
D'accord, moom daal dañu moom li mu wax moom wóoru ko, amu ci certitude, moo tax mu génnaat, moo tax mu génnaat wax.
Moom wóoru ko, waaw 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 waaw.
Moom laa lay expliquer. Xam nga moom daa toog fi mu toog, nga ne dañ ko jox source. Source bi maman moo ko envoyé. Ne ko nangam ak nangam Balla Sock nii nangam def na lii.
Moo amoon fële.
Waaw, léegi su fekkee dem na ba xam ne loolu mi ngi ciy dute, wala boog dafa woowaat kooku ni ko ndax li nga ma wax nii leer na wala mën nga maa indil preuve. Xam nga moom noonu lay def. Soo ko ci mënta jox preuve mun la ah li ngay wax dara du ci dëgg, wala mun lay wax nangam. Peut-être noonu la fa demee. Gis nga xam la nit ñi ñoo war a bàyyi nit ñi ñoo war a bàyyi ñenn doomu aadama yi, ñoo war a bàyyi ñenn doomu aadama yi. Ñenn ñi ñoom tamit jéem a fexe ñoom nu ñu xoolee seen vie gérer ko. Parce que yow am nga tur, am nga noo mel, da ngay maytu. Ndax da lay leer ne fii loo fi def duñ la may lu tolloog bën bënu puso.
Dëgg la. Ñu wax ko.
Loo cay mën toggaat di jooy ak di wëraat ci plateau yi di démentir rek, fekk lay dem dem na, sonn nga, am na ñu la bëggoon, xoolewuñu la woon foofu, perte nga leen wala nangam nangam.
Dëgg la.
Te fii Sénégal jamono ji ñu toll mën ngaa yor lu dul jeex, mais boo fi defee lu deful gars yi dañ la koy wax de.
Dañ lay dal.
Mën ngaa mel ku ne, mais boo fi defee lu deful nit ñi dañ la koy wax de.
Dëgg la.
Kon dafa jar ñu def attention.
Dëgg la.
Muy Ndiolé, muy Adamo, muy ku mënti doon, bon ñoom daal xam naa ni nañ def attention.
Doy na waar daal, de toute façon métti na moom, ndax jigéen la, te jigéen amaana boo amul jëkkër sax, waxuñu sa jëkkër, mais ñuy wax yenn yi sax der neexul ci xol, waxtuma laa ba mu fekk nga am njaboot am jëkkër. Bu dee dëgg la tamit, aw man gaw ma ne sax dëgg la, gaw ma ne sax dëgg la.
Waaw, mais xam nga ki koy wax xoolul lu mu neex ak lu ko naqari, moom dénoncé rek la ko jugtee. Moom na dégg ñu ne maman mi def na dara, mu ne taxaw dugg Instagram def directam live am wax ci lu ko neex, saaga ci ay saagaab yu metti, def lu ko neex.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, moom il est comme ça, moom noonu la mel. Moom loolu la bëgg, noonu la ko gérer. Yaa ngi dégg, bokkut ak Ndiolé mi nga xam ne moom mi ngi def di xalaat ni man est-ce que man li may def man ko, moom mi ngi xalaat ndax diw est-ce que bu may déggee du ma nangam.
Dëgg la.
Lu ko lu muy dégg lay doon, mu bett ko mu ne diw de li mu def waru koo def parce que man du man du nangam. Kooku ñu wax ko, kooku ni waaw man de dañ ma kaa wax, source bi ñi ma ko wax nii ak nii. Loolu dong nga ci am, fekk la muy def def na ko ba pare.
Dëgg
Te loolu moo normal. Adamo li mu bëgg lay def, li mu bëgg xam nga mooy lan? Tey tey su bëggoon tey jii tey tey
dëgg la.
wax ci Ndiolé lu leen lu raw loolu wala saaga bu raw loolu da koy def.
Da koy def.
Jeex na, kon kenn mënu ci dara.
Ndiolé Tall na daal moom na ko Yàlla mooy xolu muñ rek, ndax métti na, waaye na muñ rek te xam ne ku jiitu nit ñi moom la ñuy wax sa ginnaaw. Balla, buñ jàllee ci loolu ñu dem ci naqar ak tiis bi nga xamante ne moo am fële ne ca Ngajaga nekk ci Tiwaawan. Benn gendarme moo daanu ci teen. Ku ne xam ne ne weer yi ñu génn dafa am puits de gaz bu fa amoon, maanaam gaz boo xam dafa jékki-jékki rek tàkk di lakk. Dépp ba tey nag fayul, ba taxoon ñu defoon benn teen la di fa tànk ndox di sotti ci taal bi pour mu fay, te boobu ba tey mënu fexe ba fay. Gendarme yi ñu fa yóbbu woon nag, kenn ci ñoom kuy wuyoo ci Sakura Gueye da cee daanu. Ba mu daanoo nag dafa dee, te ba muy dee bàyyi na jabar ak ay Seex, maanaam jabar ji dafa amoon doom ci ginnaawam ñu juddu nekk ay Seex. Jabar ji bañ demee gis ko laaj ko ndax jëkkër ji jot naa gis doom yi, def ne jour tuddam la ñëw gis leen, Daal di demaat, toogu fa sax ndax amoon permission. Mu nekk lu métti lu ñëpp di naqar lu baal.
Waaw, loolu moom pour nga développer ci day xaw a difficile parce que nit ki, monsieur Guèye, dafa dee ci honneur, maanaam ci liggéeyam, en pleine fonction. Foofu la ko Yàlla suñu borom jël, ndax foofu la ko Yàlla suñu borom, foofu la nattu am. Yàlla jël ko fa.
Jël ko.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Metti na trop, mais xam nga liggéey moom, ko xamoon tey bu ma demoon damay liggéey fa laay des, doo xëy.
Doo xëy.
Quoi qu'on puisse dire. Lakk-lakk boobu noonu xëy na peut-être yàgg na, yàgg naa tàkk di def noonu, di def noonu, di def noonu. Loolu yàgg naa ko dégg, di def noonu, di def noonu. Kon loolu bu amee, ba peut-être suñu borom, ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais loolu moom doo ci mën a xuus, parce que lu tax ma la doo ci mën a xuus, ndax nekkul koo xam ne ni peut-être accidentellement.
Wala dafa def dara.
D'accord. Accident la, ndax ci liggéeyam wala dara, mais ci fonction la, ci liggéeyam la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dimbali ko, Yàlla taxawu ay njabootam. Te j'en suis sûr et certain que ni ah, dëkk bi nag, képp ku fi dee nag ci sa liggéey, ah, sa wàllu liggéey war nañ mën a tal sa njaboot.
Dëgg la.
Peut-être amul, peut-être sax yaakaar naa ni lu ci bari loo xam ne nii, ah, moom moo ko waroon a def nekkatu fi, ah, ca bërëb ba mu doon liggéey danañ ko lijjanti.
Dëgg la.
Te j'espère que ni loolu moom amul luñ ci xalaat, duñ ci xel ñaar. En tout cas monsieur Guèye dee na ci honneur, dee na ci loo xam ne nii wax dëgg Yàlla.
Ci servir dëkkam.
Waaw, ci taxawu dëkkam. Parce que quoi qu'on puisse dire, ku ne xam na ni ku ne dégg na force de l'ordre yi li ñuy dox, ku ne dégg na ñoom li ñuy muy quelque soit alpha, muy sapeur bi, muy militaire bi, muy police bi, ak ku mënti doon rek, ñoom seen côté niñ koy gérer gis nga ko, dañ koy taxaw ba mu normal, dañ koy taxaw, dañ koy indi ba mu leer. Kon yal na ko Yàlla yërëm. Wax dëgg Yàlla metti na.
Amiin yaa
Ñu ko masawu encore famem, di leen jaale, metti na daal, waaye nag Yàlla suñ borom.
Comme ni nga ko waxee rek, métti na loolu. Ñuy jaale seen waa kër yëpp, di ñaanal jabar ji Yàlla may ko xolum muñ, ndax lu mu ci mënti demee bàyyi na fi ñaari xale yoo xamante ne xamuñu seen papa, te moom soutien de famille la woon. Donc kon Yàlla na Yàlla yërëm te xaaree àjjana. Balla, buñ jàllee ci loolu, ñu dem Kër Massar, la fa xew, maanaam sàcc boo xamante ne ni sàcc bi miin na kër ga, parce que yàgg na faa ñëw, dafa daa ñëw di leen sàcc. Buñ ko jàppee mu daw wala buñ duñ ko jàpp, mais ñoom xamoon nañ ne kii mooy seen sàcc. Ci kaw loolu sàcc bi nag dafa xëy demaat fa. Ba mu fa demee fekk fa kenn, kër gi yëpp dañoo demoon dëj, maanaam kër gi kenn nekk fa woon. Da koo xamoon wala xamu ko woon, loolu leeruñu, waaye maanaam kër gi kenn nekk fa woon. Xale ba mu fa fekk 17 ans la am, di wuyoo si turu Astu Diouf, am 17 ans. Ba ko xale bi gisee, comme xale la, yëfu xale la def sax, ndax def na dafa xàmmee ko sàcc bi, ne ko ndax yow da nga ñëwaat? Sàcc bi ne ko kon yow da nga ma xàmmee? Mu ne ko waa, xàmmee naa la. Ci loolu sàcc bi jël ko tëj ko ci néeg, taal ko, xale bi yaram yëpp la yàqu. Loolu baal nan nga ko gisee? Parce que man léegi li ma jaaxal mooy baala mooy léegi nit ñi dañuy mel ne nekkatuñ nit, comme ay mala. Sa moromu nit nga jël ko dugal ko ci néeg, taal ko.
Dugg di sàcc, waxatuñu yow sàcc, yow nga doon sàcc, waxatuñu ngay taalaate.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la expliqué. Gis nga ñun fi ñu toll nii, xëy na moom am na leneen lu mu bëggoon, que ni xale bi xàmmee na ko, dina ko dénoncer wala boog dina ko wax. Te teewul wax na ko.
Wax na ko.
Ndax kooku yaakaar naa ni dafa lakk rek, mais deewul.
Deewul.
Moo nettaliwaat chaîne bi. Kon lam doon bañ, lu ko pur am na.
Am na.
Problème ba fi mu toll nii yokkaat na ci leneen.
Yokkaat na ci leneen.
Ndax tey jii bu fekkee tey jii leer na leeral Yàlla ni ko moom, man dama ñëw tey pour am lu ma occupé wala ñëw tey am lu ma jël.
Dëgg la.
May ñëw di jël, gis koo xam ne xàmmee na ma, waaw, mais du ma daw. Lu tax ma koy nekk di ko taal wala ma koy bëgg a rey? Du ma ko def, damay daw dem sama yoon. Damay daw dem sama yoon. Xanaa sax yow boo sàccul, wala jàpp ñu la la main dans le sac, ci ni nga xam ne ni fekk ñu sa loxo ci ni li nga jël, nanguwuñu dara ci yow, ah, jarul taal.
Mën ngaa daw rek.
Nga jël xale bu ndaw, tëj ko, taal ko, ndax lan? Xàmmee na ma.
Xàmmee na la.
Kon maanaam moom da ko doon bëgg a rey.
Da ko doon rey.
Waaw, da ko doon bëgg a rey. Yàlla moom moo ci def ndox mu sedd rek, xale bi dund, mais da ko bëggoon a rey. Waaye yow bu fekkee léegi yow da ngay ñëw léegi di agressé, bëgg nag yow pochette bi nga bëgg a nangu, nga bëgg ko cee rendi wala nga bëgg ko cee jam, dootu ko jar.
Day daal di métti de.
Waaye yow da ngaa dem bay agressé, boo mënee jël, jëlal dem bàyyi ko fa, bàyyi ko bakkanam. Yow da ngaa dem bay sàcc, duggal ci kër gi nga sàcc, boo buñ la gisee nga daw dem. Waaye bu rey doomi aadama bi.
Dëgg la.
Jaru ko.
Parce que yow yaa ngi def loo xam ne ni yow buñ la tegee loxo dana gën a metti.
Dina gën a metti.
Dafa yéeme, gis nga boo demee ba nit di dugg ci biir kër.
Sàcc bu miis la sax na kooku yàgg naa ñëw.
Dugg ci biir kër, xoolal muy dugg ci biir kër, def fa lam fay def, yow ñu ne la nangam nga bëgg ne danga koy taal. Ah.
Doy na waar de. Papaam naqarlu na ko, waxta méttilu na ko lool lool.
Yéeme na.
Te li gën a garaaw mooy sàcc bi sax ak ñoom ñoo bokk koñ.
Mais xanaa jàpp nañ ko.
Jàpp ñu ko, dafa daw. Ba nii police mi ngi koy wër waaye gisul ko.
Dafa daw. Ah, loolu bàyyi ko ci loxo gaa yi, ñoom wóolu naa leen ci fu mu nekk leen ni ko ciix.
Ba lii Yàlla na ko Yàlla leeral.
Amiin yaa rabbi.
Lu Balla ci damay des ba tey ci loolu, ndax bu mel noonu dafa am ca Daaru Marnaan Touba, benn xale bu jigéen boo xamante ni 20 ans la am, di wuyoo turu Ndey Faatu Ñaa, moom moo jam jarbaatam bu am 4 ans, di wuyoo ci turu Marème Ñaa. Léegi nag ba mu ko xale bi la jël jàpp ko, jam ko ñaari yoon ba pare dugal ko ci suufu lal ba. Ba police ñëwee jàpp ko, ñu ne wérul. Balla, man xamoo lan moo ma jaaxal, lan moo tax léegi ku jug ne wérul, wala nit def li muy def ba pare, buñ paree ñu ne wérul. Te pourtant avant duñ ne wérul de, ndax da ngay dëkk ak nit ki, yow doo yëg feebaram, doo yëg dara, mais il suffit que mu jam nit wala mu gaañ nit ñu ne wérul. Nga yaakaar ne loolu yombul.
Déet, yombul de, parce que wérul fi mu toll nii, wérul day ànd ak génn kayit di. Fii képp ku ni fi Balla Sock dafa dof, dem na dalal xel wala dem na feneen, ay kayit ngay am. Wérul ci ay gémmiñ rek amul de. Tey police bi bu ñu ñëwee def seen enquête, ñun leen wérul, ñu teg seen loxo loolu, dañuy teg seen loxo justification. Justification bi mooy kayit gi. Na leer.
Mais Balla, justification mooy kayit bi, dogguma la.
Waa, déglu rek.
Mais dogguma la, gis nga kayit boo ko amee, man dama am yaakaar que ni kër gi boog war nañ xanaa peut-être di la moytu wala di am nu ñuy préserver xale yi. Parce que xale yi tamit ñoom xamuñu dara de, même bu du xale sax, magum jëmm sax, ku man yow tey jii ku feebar mu leen la kii xelam neexul. Xëy na peut-être war nañoo mën a jël ci kër gi yenn mesures yoo xamante ne nii maanaam du am du mën di am ay kii nu tey sa action ak ñi nekk ci biir kër gi. Parce que tamit yow wéroo ñu bala ci kër. Loolu yoon la nga yaakaar.
Mais maman, xam nga ñun Sénégal, ñun sénégalais, ñun yàgg dundee. Dafa ku ne xam na ko.
Dëgg la.
Ñun ñooy dëkk ak jaan 90 ans doon la ko lijjanti tant que def fa tooxi doona. Nga dégg ñu naan fii la dëkkoon ak fii la duggoon.
Dëgg la.
Ay feebar ñun ñoo xam ne ni ànduñoo ak seen xel. Ñaata nit ngay gis ñu dëkk ak ñoom, di dund ak ñoom, di nekk ak ñoom, ba bis ñëw ñu def tooxi doona, ñu ni dóor na ko, gaañ na ko, gaañ na ko, rey na ko, def na ko nangam nangam, def na ko nangam nangam, jam na ko, dugg na fii, génn fii, ñu ne pourtant day daawul dóore, pourtant day ah ay rabam de xanaa daa yëngatu, pourtant de ay nangam, fekk 10 ans ci ginnaaw mi ngi ci biir kër gi.
Bari na.
Wérul, ku ne xam na ni wérul, ñu bàyyi ko ci biir kër gi ba mu def tooxi doona.
Ñu ba ko fa di ko bay bayal.
Nga door a de tant que deful tooxi doona doo déggoo ñu ni jam na nit, rey na nit, taal na nit, ci ngay door a dégg dof gi.
Dëgg la.
Mais dof gi moom doo ko dégg. Loolu ñun sunu jikko la, ñun yàgg nañoo dundee noonu fii ci Sénégal, xam nañ ko.
Dëgg la.
Te loolu mootul yoon. Nit ki bu fekkee dafa dem ànd ak xelam ba àndatul ak xelam, wëree dina. Bon, am na centre yu fi ne, woo leen.
Bari nañ.
Boo demee ku mel ni sapeur pompier, boo demee dañ lay jël yóbbu la. Bu ñu demee ñu teg la foo xam ne nii dinañ la mën a surveiller, di la mën a gérer.
Surveiller.
Mais da ngay bàyyi ba def li ngay def ba pare ñu ne ah pourtant tantaam la woon, rakku yaayam la woon, bàjjanam la woon, ci biir kër gi la doon nekk, ah lii kat nangam, rey na ko, kadee perte na, ñuy door a wax waxi dof.
Rey na ko.
Te loolu moo normal.
Du yoon.
Loolu moom dañ cee war a jug, parce que ma ne la loolu la ñuy dund depuis yàgg na.
Dëgg la.
Dëkk ak dof ba heure bu ko neex mu def la lu metti, ñu door a wax naan dof la woon, amoon nay kayit, fii la duggoon. Ah, yàgg na fi de.
Du yoon, comme ni nga ko waxee rek, gàcce gu gàtt moom moo gën gàcce gu gudd, ndax lii moom mooy bu gudd bi moom di bay bayal nit moom ci kër ba mu rey xale bu am 4 ans, xale boo xamante ne nii mi ngi nekk ci buntu àdduna. Métti na loolu, ñu koy naqarlu bu baax a baax a baax. Balla, ñu ngi suñu dernière information, mooy ki nga xamante ne nii képp ku yëngu ci wàllu sport, rawatina làmb, nga koy méttitlu di ko naqarlu, muy génn àdduna ki nga xamante ne mooy Boy Bambara. Nekkoon mag, du woon mag samay feebar bi sax mën na koo màgget loo, ndax tëdd na tëdd bu yàgg, mu sonnoon loolu. Temps yële passé ñu gisoon ne ñu ngi ko dem defal sax ket ndax ci feebaram bi pour yenn ordonnance yeeg rendez-vous yeeg yooyu. Ñu koy jaale mbokkam yépp. Waaye man Balla, ci loolu dama bëggoon ñu waxtaan ci, parce que làmb ji dama seetlu mbër yi, képp koo xamante ne nii rek yow retraité nga ba nekk mag, boo feebaree Pour nga faju dafay métti, wala balaa ngaa génn àdduna di nga feebar feebar bu métti ba say mbokk di ket wala di dugg ci yu kenn xamul. Loolu nan nga ko gisee, Balla?
Maman, ni ma ko gisee gudd na gàtt na, mooy xaw ma ancien lutteurs yi de xaw ma. Ah, Boy Bambara, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
D'accord, feebar na fi feebar bu yàgg, ñi ngi teg fii ay collecte fii di ko ketal fii, d'accord. Mais waxuma ancien lutteurs yi, d'accord, man les lutteurs en activité laay waxal fi mu toll nii. Man je me demande, damay poser question. Mbër yi li leen CNG di dagg xaalis boobu fu muy dugg anam?
Kenn xamul.
Ñoom ku ci def dara ñu ne dañ lay teg daan. Buñ la tegee daan ñu xool sa kase. Xool ne yaa ngi fayee ko 50 millions.
Dëgg la.
Ñu dagg ci yow 14 millions. Parfois 22 millions. Parfois 8 millions. Duñ dagg ay 500 000 ki 200 000.
Duñ dagg lu tuuti.
Waaw, 8 millions yeeg 14 millions yeeg 22 millions yooyu pour lan la?
Kenn xamul.
Man ñooñu les lutteurs en activité laa koy laaj benn. Ñaar mooy mbëri su fekkee am ngeen association, ndax maa ngi leen di dégg ngeen wax tey, boo leen waxee tey di ngeen toogaat un an door a waxaat.
Duñu waxaat.
Boo leen waxee suba di ngeen waxaat, gannaawaate suba ngeen di waxaat. Bu fekkee yéen am ngeen ay association, leer na ma ni bu fekkee tey bari na bari na bari na bari na anciens lutteurs yi moom ñi fi des moom bareetul.
Bëreetuñ.
Bareetul. Peut-être ñenn ñi nga ci gis ñun ñu yor seen activité bopp, di dimbali seen bopp, di def leen, mais yéen da leen a war a dimbali parce que anciens lutteurs yi ñoo fi indi actuels lutteurs yi. Ñi fi nekkoon doon làmb di bëre ñoo fi indi ñii. Xëy na nag jamono moo changé. Ndax dërëm ba nga daan am démb tey moo doon juróomi dërëm. Wala mu doon 20.
Dëgg la.
Mais ba léegi mbër mbër la, mbërum daaw ak mbërum ren mbër mbër la.
Mbër la. Mbër la rek.
Waaw, mbër mbër la rek. Léegi nag su fekkee ñoom dañoo xoolee ba di def ay erreur, ñu leen di teg ay daan te xaalis bi mënuñoo lijjanti fu muy dugg, wala ñoom mënuñu cee faj seen bopp, wala ñoom ñu mënuñu cee lijjanti seen bopp, wala boog ñoom mënuñu cee am lenn loo xam ne bul comprendre. Man mënatuma comprendre si ñoom li ñu nangu fu ñu ko teg, wala boog xëy na peut-être dañ leen a tegal ay charges yoo xam ñoom ñoo ko accepté. Dugguma ci seeni mbir, dugguma ci seeni biir, man damaa am laaj di laaj, dama ne ñoom xaalis bi ñu leen di dagg ak xaalis bi nga xam ne ñoom fu leen koy ndax dañ leen dafa am loo xam ne dañ leen koy préparer fu mu jëm, wala dafa am loo xam ne nii bon peut-être bu làmb comme nii ku ne xam ne làmb amul.
Di laaj. Fan la nekk.
Ñu ngi ci mbas mi. Kenn bëreewul. Waaw d'accord, 4 mbër 5 mbër ñoo ciy jot contrat, yeneen mbër yi anañu dañuy sonn, dañuy toog fi ñu toog.
Dëgg yàlla.
Dama bëgg yéen mbër yéen laa koy laaj, yéen ñi ko nangoo joxe wala boog seen ménagères yi koy joxe ñu ngi dagg seen xaalis bi ñu leen di dagg, CNG di ko dagg, xaalis boobu fu mu dugg, ban revenu la am, xaalis boobu lan ngeen ciy def, xaalis boobu lu leen ciy wax, xaalis boobu fan lay génnee ak fan lay dugg ak lu muy indi.
Fu mu dugg, ñu indi ci ay leeral.
Ndax bu fekkee stade bi promoteur bi moo lay fay, promoteur bi mooy avance ñaari mbërëm, mooy teg caution bi fële ca CNG ba, promoteur bi mooy lijjanti stade am mooy fay, promoteur bi mooy lijjanti force de l'ordre am, promoteur bi benn yat sax buñ ko indee promoteur bee koy fay.
Dëgg la.
Waa léegi yéen seen CNG gii ñi nga xam ne yéen pour yar leen, pour bañ ngeen dépasser ay bornes, bu leen def lii dina leen tere lii, lii bu mu dugg, bu kenn dugal bu tey. Léegi nag ku ko ci def ñu dagg la xaalis boobu fu mu dugg, yéen laa koy laaj de, yéen mooy tontu de.
Fu mu dugg. Balla, question la am di ko joxe. Man li ma ciy doole rek mooy Balla ci ba tey ci seen xaalis boobu noonu nga wax que ne ñoom ñoo ko moom. Man lenn kese laaj laa ciy wax muy que ne xaalis bi ak luñ ko mënta def ak luñ ko mënta doyee, am naa yaakaar ne comme ni nga ko waxee rek, mbëri njëkk yi ñoom ñoo indi mbëri tey. Donc kon ku ci feebar te sa loxo jotul ginnaaw wala mënoo yenn yi, amoo moyen yoo ko defee, man pour man jël ci xaalis bi faj leen, loolu mooy yoon, mooy yoon, noonu la war a demee sax, ndax nu mu ci ñoon kenn mënu leen génne ci làmb.
En tout cas du ma ko dégg parce que da ngay dégg benn mbër bu feebar, benn mbër lañ ciy tudd ni mi ngi koy dimbali.
Dëgg.
Comme le cas de Boy Bambara. Boo doon dégg da nga naan Balla Gaye nangam.
Balla Gaye.
Ah néew ma nag kenn deful de, dama ne moom laa dégg turam.
Doguma la sax, mais Balla Gaye 1 tamit noonu la woon tamit.
Turam laay dégg. Parce que bu fekkee tey jii amoon ngeen benn collecte wala ngeen am benn affaire boo xam ne mi ngi en activité, am seen kees ak seen lépp ba képp koo xam ne, parce que doomu aadama ak feebar ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Nit kuy dund di nga feebar. Nit kuy dund di nga feebar. Feebar nag ak dee sore na. Mën ngaa feebar ati at.
Te Yàlla du la jël. Mën ngaa feebar tey tey, Yàlla jël la. Mën ngaa ñàkk feebar, Yàlla jël. Loolu lépp mbirum suñu borom la, kooku dañ koy jël teg ko ne. Mais dama ni su fekkee da ngeen di liggéey, ngeen di liggéey ba ñëw fi ngeen di liggéey, ngeen fekkoon fi ñeneen ñuy liggéey. Ñooñu mu leer ni leen ñoom lan doon am ak yéen tey li ngeen am, parce que ay millions ngeen di fayeeku. Ñoom lan doon am yéen am ngeen ko 100 fois double ngeen ko. War ngeen leen mën a dimbali, war ngeen leen mën a tegal ci benn yoon boo xam ne mooy lan.
Mooy yoon.
Créer seen association, jéem a liggéeyandi seen koppar yee ñuy koppat koppati fu muy dugg. Ngeen jël ko, Ngeen jéem a fexe noonu lañ ci def.
Kopparu jàmbur yi tamit.
Bu fekkee da ngeen wut benn kees, ngeen def ko ci, ku feebar ngeen dimbali ko.
Ngeen dimbali ko.
Paa yi ancien gloire yaa ngi jeex de, te man du ma dégg benn ah xëy na yéen a ngi leen di dimbali, xëy na da ngeen koy def ci.
Li Des Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, bàyyi leen fi ñu gunge mbëri ba ci kanam ak kanam kanam.
En tout cas doy na waar de.
Ñu ngi suñu jeexatal émission, kontaan ak mbégte dalaloon la, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Maama, waaw, li ci net bi mooy li ma la wax rek, lépp rek pour bëgg di leeral doomu aadama yi, ñi ñuy seetaan, ñi ñuy topp, pour lépp di leer. Ñëwuñu fi pour li ma leen ko waxee rek, wax kenn lu ñaaw wala wax kenn lu bon wala di teg loo xam ne nii gëstuwuñu ci. Lépp luñ fi wax rek dañ koo gëstu. Yàlla na suñ borom leeral yëpp. Sant nañ la, gërëm nañ leen, ñu ngi leen xaar ci beneen numéro. Ñu jërë ngeen jëf.
Incha Allah, comme ni ko Balla waxee, amoon mbégte ak bànneex ci seen toog ak yéen di leen présenter seen émission li ci net bi. Lépp luñ fi wax rek, am yaakaar que ne dina leen jëriñ. Di leen jox dig jële beneen yoon ci seen émission li ci net bi fii ci Fekh TV.